Malick, Sénégal dëkku Baye Niass, Sénégal dëkku Limamou Laye. Est-ce que nit war na fee mën a tër nit di rendi ko ba noppi di ko bàkkoo? Est-ce que nit war nañ génne ay awraam si net bi? Nga nekk sénégalais ba pare nga ni yow taalibe Serigne Touba nga wala taalibe El Hadj Malick nga, ba pare nga ni doo ko suturaal. Est-ce que Sénégal fii war na am naa féq? Est-ce que Sénégal fii magum jëmm politicien war nga taxaw fii wax benn affaire ba pare muy deñ? Boy, Galsen dafa cool, man. Boy, Galsen dafa cool, man. Boy, da ngay am sa gaan mu am gel nga bëgg koo nangu, loolu est-ce que yëfu góor la? Da ngay am sa gaan ba pare di wër di yàq deram, loolu est-ce que yëfu góor la? Boy, Galsen dafa cool, man. Boy, da ngay am gel ba pare doo ko comprendre, mu ñëw ak xelam mu gàtt nga war ko dawal compréhension, bu ñëwee nga faj ko. Est-ce que loolu normal la? Est-ce que gel yi war nañoo am góor bëgg ko ba pare dee xaalisam di ko lekk? Est-ce que loolu normal la? Yamba jeeg sàngara si nag, est-ce que c'est normal? Yow di bu baax putain shit, man. Waaw, dañ jàppale si volume bi tuuti.
Yow tey ma yàlla lu diis ni xale bu nekk saaku ceeb, ñoom dañuy ma tax li fi nekk lépp naa ko lekk. Tuuti lañ ñam di jëppi jëppi te man maa ngi rek baat bi dañ koy jéem a ñoddi rek, mais maa ko nekk. Yow flow bi dem ak a ñëw ni tànku Jackie Chan yi xajal freedom ni rasamaan bu ñu ay kam bi da nga xamul moo tax sa xalaat moo ko jéem a tere la nelaw lay def di kiwin bi ak Karim Wade ne nga yaa dàq rap fi wane sa CV mu yàq sa carrière ni appel président bu dem PV ba Dubaï moom rek ngeen ma war a jeewe MC dañ ma gindi nekku sax ñoom lay reere. Dëgg la siiw ngeen mi talaa bi nekku fii du jàpp du benn seen du si sa seen line bi. Boy yi ñuy coow ku ma ci bokkal masu baa ngay toog ni gone su ànd ak baayam ginnaaw lay toog nga gisatoo si man gisatoo benn baax laa leen may jéggi yëpp di xëccoo. Ah, yàgg sa kaw ni marié bu bees ak jabaram neex a rajo ci gém bi ni Alex ak jabaram. Sama ñaaw pour kii lépp du ma bàyyi kenn ki ma jege rajo ko fan wala muy dem fan bu leen sutuwa li ngeen naaw ñoo leen benn benn wàññi sa ali lay def ni jël bu wata bëri kenn naaw comme picc nga tele sañ sa titi nga wàcc ba noppi di ko lekk ak yëfu bitch la. Sa bopp nga ma jéem a tëkkale te wute nañ. Boy yi fi rëy lambi naa la woon ni cuune lañu ndax dañuy coppi collé te si dañ koy volé bu son yi mënoon wax xaaju MC yëpp colle bëgguma kenn jàpp si maa ngi soxu bun fële laa def MC mel seen bu ñu baax bun ma seen wàññi ni oto ak tee sama bopp fay ma sama ndaw léegi di musu fu ma leen fekk wax ma ma dama ñëw pour dëgg seen benn freestyle lay may yóbbu booy dans le coma. Man nga ma gën a siiw ma gën a doon gën a faa jabi di zapewu ni di ak télécommande dama yàq dooma xam nga ma da fooma fekk maa ngi sa caay te ci fooma. Man dama dee fi kan ma may tee fi MC mooy si topp naa di jooy mën na ñeel fi loolu rek ma tekki gën a ñeme dee bi LG xam ne sama sol mooy P bi si C bi si T bi ñeme ma su tër bi ma invité ma dama tekki fuck Kanye West bis maa ngi fii talaa bu leer naa ni amul benn sika fii àll baay mën du dox ku dul sit dox bay faal di dunde samba di sika man la ma jaay ma jënd doo ba mu ne taali dañu ma loolu sax bu loxo ne ci gaani xel wax ci bari na mais dina wax ci gaañu sama fii su tey ba démb ñu mën a sànni xel. Génération bu bees bi woyof ni saru maam seen bakkan ci xottu gerte ni maamu pak am paaka si seen put na ci kenn tontu xam wàcc seen xooñ def raafu général dox du am. Man bokku maag MC yi yemale biif ci rap. Man damay teg sama bakkan soogay dikk di rap. Man damay woo ci jàmm woon ni la maa ngi Irak moo tax du ma leen may tus ni xale bu ñu yónni mu gàtt si man nga jéem a dugga di nga ñëw suuka fu fu ma jaar ba classe bi yow ci yaram dugga seen rapport bii de dugga album bi na ko bëgga benn son laa leen may ko féete doo tooga. Ah, lu ma ko séq ak naano ah, dafa rëy waaye du gas ah, àndal ak sa saago ah, ñëwal ñu lekk fi nga jox ma lu mu metti metti damay bañ bu doon ñaari nit gëm nañ ma te jàkka mënul am ñaari nit yaa ngi gis dama koy tàngal ba ñett yaa ngi si deesi flow mel ni nii ay di genn di imbécile dugg sama jaay bu la dese lu mu bon bon du sa droite di ko keese def sa air teg sa bergal te sa maam du la loolu air. Man su ma déggee bay di rap
Ko wan foo nga jaar rek saaye mbir mi kaare wala